Waaw, d'abord xam nga man moom Yàlla dafa ma nattoo ci bëgg basket. Ma ñëw nag am ci ay nit, xam nga, muy ci staff bi, muy ci joueurs yi, daanaka ñëpp sumay nit lañ, xam nga, ba tax na man su may bëree ñoom dañ ciy daj lu nekk. Lu mu métti métti dañuy jàpp sama combat, dañ ci soon, dañ ciy daj lu nekk. Ba tax na man tamit ñoom fu ñu amee bis, xam nga, temps bi yaatu, damay ñëw, xam nga, teewe si supporter comme ni ko waa Sénégal yëpp war a defee. Basket mooy sama meilleur sport. Waaye muy football di nit yëpp, basket mooy sama meilleur sport, moom mooy sport bu may gën a suivre. Waaw, ñi ci nekk tamit di sumay xarit, xam nga, ñuy représenter Sénégal encore, ñun ñu ñëw fii tey pour soutenir leen waaye. Xam nga, d'abord dama leen di féliciter, xam nga, di leen wax ni am nañ troisième place. Yéene woon nañ nag coupe bi, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ba ñu ñëw confiance ñoom 100 %, mais xam naa ci ñoom joueurs yi la jiitoo. Mais sport moom nii la, xam nga, day baax tey, suba du baax, xam nga. Ba tax na, xam nga, am nañ troisième place, di ko sant Yàlla rek, xam nga, di wax gars yi ñoom it ñu gën a liggéey, parce que mën nañ ne équipe bi ñu yor, xam nga, équipe bi daanaka trois rek ñoo ci nekk ancien, muy góor gi Youssou ak Maurice Ndour. Seen boo yëpp ay nouveau lañ isam, ndax expérience bi demeegul noonu, te ba pare bii mooy seen première afro basket, xam nga. Di leen wax ni liggéey bi day soog a tàmbalee, xam nga, di soññu course yi, xam nga, ñu gën a taxaw, kenn bañ a bàyyi, xam nga, di ci kanam mooy ëpp doole foofu incha Allah, te Yàlla na ci Yàlla def ay ndam daal. Mais macha Allah, ay xale lañ, ma ne ko affaire yi mu ngi seen kanam bu baax a baax. Dañ leen di wax ñu gën a jàpp rek, bañ a bàyyi, xam nga. Ba tax na avenir bi mu ngi seen kanam bu baax a baax incha Allah. Ay jàmbaar lañ, di wax Yàlla na Yàlla ñoom yóbbu leen fa kawe seen jort incha Allah. Vraiment ay jàmbaar lañ, ay boy yu am talent lañ, wax dëgg Yàlla. Ma ne ko afro basket bi wane na leen bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal incha Allah fi ñu bëgg a yegg ci basket bi, Yàlla na sax kawe seen njort incha Allah, bañ leen di dégg NBA comme ñoom góor gi ñoom seen. Préparation yi ñu ngi ci, ah, parce que wax dëgg Yàlla entraînement moom laa la wax mooy suñu métier. Budul combat, budul ñàkk combat, dañ ciy nekk tout le temps. Rawatina ñu ñëw fii, xam nga, am nañ temps. Saa yi bu ñu yeewoo lekk, daanaka dem seetaan match ngay def. Avant maa dem match damay entraîner, wala sinon su ma demee ba ñëw ma entraîner. Waaye comme am naa temps fii, préparation yi lay continuer rek quoi. Waaye su ma demee nekkaat ci incha Allah. Non, Covid 19 bi kay defe naa, ah, bu dee amuñu impacté wul ñun moom impacté nañu bu baax a baax. Parce que man 2 ans sama combat ak Eumeu Sène 28 juillet la woon 2019, ça fait 2 ans et quelques mois, xam nga, ñëpp la impacté, ñëpp la impacté. Mais comme li ma wax rek, Yàlla moom jaam da ngay nangu ndogal. Balaa la bi ñu wàccee muy Covid bi, xam nga, ba tax na mu adduna bi yëpp mu lëmbee ko, lépp taxaw. Dañuy sant Yàlla rek daal, xam nga, di wax daal Yàlla na fi Yàlla gaaw jëlee sa ñun it incha Allah, lu ne suñu kanam rek Yàlla defal ñu ci xéwal te mu gën ci ñun incha Allah. Waaye c'est la première fois mu ñëw fi, am ko doon dégg rek macha Allah, mais xam naa li ma fi impressionné moo impressionné ñëpp rek, muy dëkk bi nit ñi yaru nañ benn, xam nga, ba pare dëkk bi set na macha Allah, mais lépp rek indiscipline moo ko ëmb daal pour man. Xam nga, fii boo fi yéegee oto, boo gisee moto yi, ñëpp dañ koy teg ci yoon. Xam nga, kenn du daw bu baax, kenn du jël affaire sànni. Xam nga, vraiment daal ma ne ko ñu ma impressionné lañ, parce que xam nga yar laa fi gis daal bu baax.